Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Bokk na ci njiit réew mi Macky Sall, communiqué boo xam ne génnee na ko nag tey ji, di addu jëmee ci dogal bi Conseil constitutionnel jël naka démb, mu jëm ci élection présidentielle yi 2024 yi, di xamle ne kon date bi ñu ko bëgg a amal munta nekk. Xamle it ne lu aju ci décret bi président Macky Sall defoon doon abrogé convocation bu corps électoral bi, loolee dañ caa dellu gannaaw. Ginnaaw dogalu Conseil constitutionnel, communiqué bi ngeen di gis, présidence de la République la bàyyeeko. Liñ ci mën a jàpp bokk na ci li njiit réew Macky Sall jëm wax ne dana def kéemtalaay kattanam ba exécuter décision bi bàyyeeko ci Conseil constitutionnel. Mu xam leen ne du ko waaj, dana amal ay consultation yi war ngir seet nan la ñu mën a def ak ñi ko séq, toog waxtaan ba mën a organiser ay élection ci ni mu gën a gaawee, ci ni ko Conseil constitutionnel santaane. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci Synergie des organisations société civile amal nañu tey ji ab jano ak taskatu xabaar yi. Seen bëgg-bëgg moo di ñu taxaw xeex fexe ba élection présidentielle yi ñu amal ko kon diggante 3 fan wala 10 fan ci weeru mars, ngir mën a fexe ba mën a dëppoo ak li yoon santaane. Muy jamono jooji dana fekk mandaam njiitu réew mi du jeex. Ñu ànd ci reportage ak Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Société civile bu Sénégal kontaan lool ci ndogal bi nga xamante ni Conseil constitutionnel jël na ko, daal di dàq rek décret bu njiiti réew mi jëloon, dàqoon kon li nga xamante ni moo di convocation bu corps électoral bi ngir élection présidentielle ci 25 février 2024. Ñoom kuréel gi daje nekk kuréel gu bari di Synergie des organisations de la société civile ngir jàmm, ne élection yi daal mën nañ ko amal diggante 3 fan ak 10 fan ci weeru mars. Waaye itam nañu fexe rek ba liste candidat yi ñu génne woon na ñooñu jongante.
Élection yi, gannaaw ñun bi ñu ko seetee ba noppi, war nañ koo mën a def dimanche 3 mars wala dimanche 10 mars. Ja ñetti ñaari date yooyu la ñuy jàpp pour proposer ñu def élection bi ci ñaari date yooyu. Ñu gis ne benn que Conseil constitutionnel dafa wax ne liste candidat yi nga xam ne moom moo ko arrêté, publier ko le 20 janvier 2024, loolu ça reste valable. Bu ñuy dem élection, ñooñ ñooy dem élection.
Élection yee mën na am ci weeru mars bi, ndaxte lépp noppi woon na ba noppi.
Ministre de l'Intérieur, Yàlla dogal na ci ay yenn activité daje nañu ak moom, xamal nañu ne ñoom pare woon nañ pour le 25. Bulletin yi pare na, urne yi pare na, ba commencé woon nañ ko yóbbu ci gox yeex gox goxaan yi ba ca bitim réew. Kon problème bi du ndax suñu administration pare na wala pare. Moo tax ñu jàpp ne donc à part le 25, mën na nekk le 3 wala mu nekk le 10.
Lu toll kon ci 19 organisation yu société civile, ñoom li ñu bëgg rek nee na ñu des ci li nga xamante ni moo di limite bi ci wàllu élection yi dëppook nga xamante ni foofee le président di jeexale mandaam, ñu bañ ko weesu.
Mamadou Fall, ñu des ba léegi ci wàllu politique ak plateforme Aar Sunu Élection. Doxum ñaxtu bi ñu bëgg a amal naka suba, nee nañu dañu koy amal, donte sax Conseil constitutionnel joxe na ab décision, waaye terewul nee nañu daañu amal marche, mu di dox boo xam ne du ñu toj, du ñu yàq, marche pacifique la ñu koy def. Nee nañu danañu jóge kon rond point bu Cyprès dox ba ca rond point Liberté 6. Li ñu bëgg daal moo di ñu respecter démocratie réewum Sénégal. Ab janoo lañ doon amal ak taskatu xabaar yi, fa la ñu leeral léeg lépp doonoon ci teewaayu Maymouna Ndiaye ak Habib ak Modou Diop.
Aar Suñu Élection nee na tey la gën a dogu ngir nag dem ci doxu ñaxtu bi ñu nama amal ci dal, gannaaw nag dogalu Conseil constitutionnel.
11 heures la ñuy tàmbali ba 13 heures ñu jeexal. Askan wi, bu ñu ne démocratie, peuple la tax ñuy wax. Ñun suñu àq ak yelleef wax suñu xalaat, lu ñu xalaat ci réew mi ba war a di ko mandargal ci ay marche dox yu mel nii, loolu mooy li ñu war, dañ ko war a def. Donc moom lañ fas yéenee def suba. Lu tax ñu gën ci sawar mooy démb li nga xam ne mooy dogal bu Conseil constitutionnel daal di jël, parce que dëkk bi, comme ni ko professeur waxee sànq, suñu institution yi ak suñu justice dafa xawoon nermeelu. Réhabilité li ñuy wax ne séparation des pouvoirs, kon ba léegi mu ngi fi am.
Bu ñu xoolee jumtuwaay yi ak élection nu muy doxee fii ci Sénégal, ñoom nee ñu mën nañoo dem élection laata mandat wu président de la République di jeex.
Lépp lu ñu mën a def daal, foog ñu def ko ci diggante bi, diggante léegi ak le 2 avril. Leneen mënul nekk.
Wasin mbaa dem tool rek. Bi ñuy defee simulation yëpp ba mu jeex, jàpp nañ ne élection bi, pour ñu def ko ci diir bi, le 2 avril, le 3 mars lañ ko mën a def, wala le 10 mars. Bu ñu ko defee ci ñaari dates yooyu, dinañ mën a def ñaari tours yi ba def passation de service le 2 avril.
Coalition bi nee nañu combat bi dañ koy wéyal ndax kat mbirum ñëpp la, ba tax na ñuy ñaan ñëpp jàpp ci.
Taxul président de la République jaar ci muy porox ndoll ba mu organiser élection yi après le 2 avril. Dëgg la, génn na tey benn communiqué bu jógee présidence di wax ne dina respecter li Conseil constitutionnel def, waaye communiqué boobu dafa am porox ndoll bu mu ci dugal bu tax ñu war a vigilant.
Aar suñu élection, fi mu toll nii ñi ci fare nee nañu xeex bi benn la, nee nañu dañuy xàccandoo doorandoo ci seen plan d'action.
Maysa Jaxate ab juriste la, joxe na xalaatam ci dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko. Li mu ci gis mooy dafa bari lu ca lëndëm. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Cheikh Anta Diop.
Décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel rendre na ko démb, askan wi ñu ci bëri bàkk ci Conseil constitutionnel si wàllu njàmbaaram ak wàllu fitam, lu am solo la. Wante nag bu ñu ko jàngatee si biir, daf ci am benn xalaat boo xam ne Conseil constitutionnel daf ko ci génne, mooy dafa ñaax kilifa gi nga xam ni moom moo am pouvoir convoquer corps électoral bi pour que kilifa googu mën a jël décision ni mu gën a gaawee. Loolu nag ñu gis ni dafa xaw a gàkkal tuuti décision Conseil constitutionnel bi, ndax daf ko wàññi ci ñaari fànn. Ndax ci wàllu gëstu, li nga xam ni moom la juriste yi gën a habitué mooy li ñuy wax délai raisonnable, maanaam mooy délai bu yanu maanaa. Su ni ko woon da nga ko war a def ci délai bu yanu maanaa, ñun danañu mën a xam, am ay jumtukaay yu ñuy caytoo ba xam ni délai raisonnable mooy ndax daf ko war a organiser balaa le 2 jot, wala ndax daf ko war a organiser ndax day tenir compte ci contrainte, mooy jafe-jafe yi mu war a am ci mën a defar matériel bi wala. Waaye li nga xam ne moo ci wàllu droit mooy article premier, recevabilité, mooy am na sañ-sañu léegi caytu li ñuy wax loi constitutionnelle même bu fekkee.
Coalition Khalifa 2024 ànd nañu ci ñu amal ay waxtaan mu di dialogue ci réew mi. Cim ndaje muñ doon amal ak taskatu xabaar yi lañ ko xamle, doonoon ci teewaayu njiital coalition bi di Khalifa Ababacar Sall. Dellu siwaat nañu it ci ñi ci kaso bi te ñu leen di génnee fan yi, ñu tudd leen ay détenus politiques, donte lu ñu rafetlu la, waaye li leen jaaxal mooy lan moo tax rek ñu jàppi nit ba mu yàgg ñu génnee leen ne leen dem leen, waxuñu leen lu leer, xamuñu lu tax ñu bàyyi leen. Loolee daal seen gis-gis mbir la mu ñu war a leeral. Ndaje mi ñu seqoon taskatu xabaar yi, ñoom coalition Khalifa 2024, la ca tukkee dañu ci ànd ak Alioune Dissa Préra ak Ahmadou Ba.
Khalifa Sall li mu wax dafa leer: Conseil constitutionnel génne na ab décision, amatul nekk fii di nakk-nakkal, dañoo war a waxtaan ngir décider bés bi élection yi war a am. Te it leaderu Taxawu Sénégal di artu président Macky Sall ngir mu bañ a déglu ñi koy pousse pour mu teggi décision conseil bii.
Démb maa ngi suivre sax yi débat, ma dégg des responsables de la majorité, ñenn ñi nee nañu bu président nangu décision bi, ñenn ñi nee nañu président nu ko neex la koy defe. Su président xalaatee defe ko moom rekk kott dong, mi ngi def loo xam ni du régler problème bi. Ce sont tous les acteurs qui doivent être impliqués dans le processus pour que élection yi am.
Donte coalition Khalifa 2024 moo ngi rafetlu libération prisonniers politiques yi, teewul moo ngi samp ab laaj: ana lan moo wundu lii yëpp?
Ñii ñu duutoon baaraam ni dañu tuumaal, dañu menacer l'ordre public, c'est des personnes yoo xam ni dañu def lu mucc ayib, ñu xëy rek génne leen sans jox ñu explication. Lan moo ko wënd? Lan moo ko lal? Dama leen waxoon fii keroog ni teel am dëgg day dafa neexul, mais ñu wax kook ñu bañ ko wax, lii président def, lii gouvernement bi def, am na lu ko lal.
Mani mu neex mu naqadi, nañ ko duut baaraam, am na ñuy waxtaan. Loolooy dëgg gi. Ñiy waxtaan nag am nañ ci droit, parce que ñun loolu lañ gëm. Gis nga réew mi lépp amul luñ fi mënul waxtaane, amul luñ fi mënul toog weccantee ko. Ñu ngi xaar ñu xam lan moo lal, lan moo wund, ci lan la wékku lii geste yi ak acte yi gouvernement bi di posé. Ñii joxe nañu lii, ñi ci des lan la ñuy joxe? En tout cas askan bi bëgg na xam.
Taxawu Sénégal li mu gëm mooy faw dialogue ak concertation am, ndax loolu rek moo mën tax ñu trouver ab solution ci situation bi nga xam ne moom la réew mi nekk.
Alioune Dissa Pereira, jaajëf. Moom Khalifa Sall junj na ko ci biir yi waxam, di ay nit yu ñu téye woon ci kaso bi di leen libéré. Am na ñu ñu libéré démb, tey ci suba am na ñuy libéré, am na ñoo xam ne ci ngoon gi la ñu leen libéré, ñii ca kaso bu Rebeuss, ñi ci des kaso Cap Manuel. Lu mu ci mën di doon, dañuy ànd ak reportage bopp Abdoulaye Diop defal nañu ko ci.
Ndaw lii ñi ngi ko jàppoon ci weeru ut bi weesu ca Géejawaay. Léegi nag am na liberté am. Diop Taïf tatafu ko, am kontante loolu, ndax ñoo bokkoon chambre bi ñu nekkoon ci kaso bi.
Métti na métti goo xam ne nii, wax dëgg fa Yàlla, ku fa jaar ku ne di nga xam ne métti na, te innocent mérité wu ko. Nit koo xam ne defloo dara, nga am sa liggéey, xëy si lu ñàkk fayda, ñu bëgg la jëñ ay terroriste ak affaire yoo xam ne ni yow leer na leen au fond defoo ko.
Ñeneen ñu bëri ñëw di laajte, comme waa ji nga xam ni mi ngi seet si mbokkam di tiktokeur bi di Youssou le plombier. Waajur bi moom tamit mi ngi xool si ndax doomam libéré nañ ko. Loolu tamit moo dal ki nga xam ni bokk na ci doomu daara yu Pastef, di am ñu muy laajte si ndax génn nañ.
Boy yaa ngi boy yaa ngi génn ñëpp, génn guñu ñëpp, génn guñu après dañuy génn.
Yàlla def na ni ba léegi génnagunu, ñoom ñu ngi ci biir. Ñuy sant nag Yàlla ci yombal gi mu ñu yombalal ñi nga xam ne jot nañoo.
Jigéen gi mi ngi jóge ca Pikine di andi lekk rakkam, nee na seen famille moom rek lañu yaakaaroon.
Chaque jour mu ñëw dafa metti daal, te dëkk bi neexu, te moom moo ñu doon jàppale, moo ñu doon jàppale si lu bari. Xale la, nañ ko bàyyi mu génn. Bamba Sakho nañ ko bàyyi, moo doon dimbali sama yaay ci lu bari.
Bu ñu demee ba ay 15 heures nag, ñu libéré waat ñeneen ñu bëri, comme kii nga xam ni moom ñu doon àndandoo Djamil Sané la bokk.
Vraiment tey moom sentiment bi ma am tey, vraiment kontaan naa, mais des na sama njaboot.
Soxnaam nag am mbégte lool ni mi ngi waajal dem feetu ji.
Saint-Valentin bi moom dañ koy assurer, dañuy arrière jour yi ba le 14.
Ñi ma bàyyi si prison bi, vraiment maa ngi leen sant, garde yi fa nekk vraiment.
Fodé Kiba Diédhiou mi ngi soog a génn, moom am na lu ëpp 40 at. Dañuy ànd ak moom ba ci këram ca Parcelles Assainies. Fii nag waa famille bi, ay xaritam ak ay dëkkandoom ñëpp teew, waaye ñu ci bëri seen yaram di daw bu ñii amee mbégte, ñeneen ñi moom mënatuñoo téye seeni rangoon. Soxnaam xamatul sax ni muy dundee situation bi, waaye mu ànd ak gëm Yàlla.
Yàlla nag jàpp ci lool nag, xàddiw ma benn yoon. Nit ñi sa ñoo may gis te di ma yërëm, mais man fu may xëyee rek maa ngi dem rek ak sama jom.
Jeeju nag ni tey mbégte bi mu am bu gën a mag mooy ni mu gisaatee ay njabootam.
Bàyyoon naa ko ci loxo Yàlla, Yàlla yombal na ne ma ko, dund naa ci ba ma ba génn ci jàmm.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, mu di étudiant bi di Alpha Yaya Alpha Yero Tunkara, jébbal nañu ko boromam tey jii ca Dindéfélo. Ci suba gi lañu ko rob. Mu amoon nag ci kaw tiisu metti te doy waar. Fàttali ne moom Alpha Yero Tunkara muy étudiant bi faatu woon ci université Gaston Berger bu Ndar ci manifestation yi fi amoon, balu fital nee nañ moom lañ ko dóor mu faatu. Rob bi ak la ca xew dañ ci ànd ak Ibrahima Jebaxate.
Tiis ak naqar moo dal askan wi di yeewoo fële ci commune bu Dindéfélo, rawatina nag njaboot kii di Alpha Yaya Tunkara bu ñàkk bakkanam ci ay manifestation yi amoon fële ci Ndar ci 9 fan ci mois de février. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu njaboot gi, balu fetel moo rey kii di Alpha Yaya Tunkara, ba tax na sax fas yéene nañu dem fi mbaxane doon benn.
Dañ koo rey te baal fetel moo ko rey, ci dënd bi lañ ko buubu foofu. Ñett baal la, ñett baal lañ ko dóor. Koo xam ne moom moo nekk ci ginnaaw lii nii mooy faagagal Alpha Yoro rey ko. Incha Allah di ñaan taxaw ci suñ kemtalaay kattan pour ñu leeral mbir mi, pour que Alpha Yoro Tounkara bañ a dee ci neen. S'il le faut, nee naa leen avocat addina bi yëpp, képp ku ñu mën a jàppale encore, qu'il soit le bienvenu.
Ginnaaw bi ñu ko jullee ci njiit kii di Cheikh Tidiane Sy Al Amin, dañu daal di ko denc ci armeel yu sës si juma bu commune bu Dindéfélo.
Collectif interministériel gi bu agent administration déggoowuñu wala bokk xalaat bi bàyyeekoo ci ministre finance di Mamadou Moustapha Ba. Ñoom yeeyu leen, nee nañu daal bëgguñu réintégration indemnité logement yi ci seeni indemnité spéciale complémentaire. Ngir ñaawlu ko nag, fas nañu yéene amal ay plan d'action. Ca yooya bokk na ci grève totale bu ñuy amal ci sphère ministérielle ba ca jam ñaajo. Ñu teewlu kàdduy leeral yi bàyyeekoo ci Omar Dramé, ki ko taataan mooy Aminata Mbareso.
Wax ñi ni ci lu mu gën a gaaw dana indi ay saafara. Wax ñu lii ay kàddu premier ministre. Li ngeen di laaj, ñaata lay jar, ñaata la ci njëg, loolu yëpp buñ ko xamee, yaakaar nañ dinañ mën a jël décision. Kon warta ñëw bëgg a tas suñu yaakaar ci ay wax yoo xamante ni du wax yu yenu maanaa. Kon defe naa ni leeral naa ni fii li premier ministre wax, le ministre des finances plutôt, ci indemnité yooyu mu naan indemnité spéciale complémentaire, bëgg koo dëxëñ ni lépp lu ñuy laaj rek ma nga ca. Loolu ñu ngi koy xamal ni di ko xamal le gouvernement du Sénégal, di ko xamal askan wi yépp ni demeewul noonu, mais di leen xamal ni tey ñun duñu ko la nangu tey te duñu ko nangu it ëllëg. Te lépp lu mu laaj ci xeex te yoon may ñu ko, ñun pare nañ pour def ko, ndax duñu nangu ñu ñuy tayle, duñu nangu ñu naan ñu yéen kat indemnité bii ñu leen jox amatu leen sañ-sañ laaj fi benn indemnité. Ndaxte ñun bu ñu laajatul indemnité de logement, ñun ban indemnité lañ la ñuy laaj? Waaye comme liñ naan cin bu naree neex ba xeeñ, te lii li mu xeeñ neexul, looloo tax ñu génnewaat suñuy gànnaay pour delloowaat buum ca mboy mboy ga.
Ngir fexe ba inondation bu fi amee ñu mën cee taxaw ba du jur ay lorange, loolee tax kon Agence française développement jaare ko ci kuréel gi ñu naan Canal du Fonds vert may Sénégal radar boo xamante ne ji kon nee nañu ak njëgam toll na ci 2 milliards ak 100 millions. Lii tax a jóg mooy taw lu mu am am doole ñu mën caa jël ay matuwaay, mën caa fàggu diggante Ndakaaru ak Kees. Mu di lool ma nga ñu samp ca jam ñaajo, dinañu ko tàmbalee doxal fii ak 4 weer. Madické Cissé lañ ci teewlu ay kàddu. Madické Cissé mooy directeur prévention ak gestion inondation. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Abdou Diouf Diagne.
Donc, dans le cadre de la lutte contre les inondations, la connaissance du risque est un maillon important. Ce qui fait que l'AFD, par le canal du Fonds vert climat, a doté à l'État du Sénégal d'un radar en bande C qui va permettre de surveiller le Grand Dakar sur les intensités et des pluies qui pourront s'abattre dans le Grand Dakar, c'est-à-dire Dakar, toute sa région, une partie de la région de Thiès, c'est-à-dire de Joal jusqu'à Tivaouane. Et cela va nous permettre aujourd'hui d'aller vers ce qu'on appelle un système d'alerte précoce pour mieux prévenir et anticiper les risques et les dégâts sur les inondations. Ce projet avec la DGPRE tourne autour de 2 milliards 100. Donc c'est un projet qui concerne à la fois l'ANACIM et la DGPRE. Pour la DGPRE, il s'agit du suivi des nappes Et pour l'ANACIM de l'environnement et des précipitations. La durée, c'est 18 mois. Donc aujourd'hui, dans 4 mois, on va revenir pour la réception du radar.
Waxtaane wàllu caada ci xibaar yi, mu di culture ak hip hop, gën leen a xamale tey ji ak koo xam ne dafa yëngu ci liñ naan turntablisme, di koo xamante ne jiit ku ñu ràññee la woon ca jamonoy groupe Pifras. Musique bi muy dund moom DJ Bless ak lan na koy dundee, loolu lépp waxtaan na ci ak Ibou Diouf ak Lamine Diagne.
Turntablisme di beneen jëfin boo xamante ne dañuy jëfandikoo ay disque platine, wuute lool ak li nga xamante ne moom lañ doon gis DJ yi di def, ndax du ay musique yu ñu boole, waaye bi yoon ay platine la ñuy dajale musique ba fay bàyyeekoo ngir génn ci beneen gis-gis.
Lii ay platine la tudd, tourne-disque lañ ko doon wooyee bu yàgg ba, am na ñu ko doon wooyee 33 tours. À la base pour déglu musique la, parce que bu yàgg ba rajo moo amoon ak lii rajo, lii lañ dawal ci rajo yi pour nit ñi di mën jot ci musique. Mais ñi nga xam ne xawoon nañ seen poche xawoon na diis jamono yooyu, lii dañ ko doon am seen kër. Mais lii tamit dafa bokk ci culture hip hop.
DJ Jibes mi ñu xam ko ci hip hop fii ci Sénégal ci wàllu rap, mu doon ko xamante ne DJ bu ñu ràññee la, bokk na ci ñi ko gën a fësal fii ci réew mi, xam na technique bi te da ciy def loo xamante ne dafay neex lool ñi di melomaan yi.
DJing ci battle la commencé, parce que koñ ak koñ ñoo doon affronté wu di tegle, ku ci ëpp baaf yoo teg, ku ci gën a fort les musiques yow yaa doon gagné, parce que ñëpp ci yow lañ doon ñëw. Kon ci loolu la commencé ci Harlem.
DJ yu mi nag ne moo ko formé, moo ko may tamit mu am ci xam-xam bi nga xamante ne tey mu ngi ciy gis boppam.
Professeur G-Base moom moo ko jàngal depuis 2015 ba léegi, mu ngi may jàngal ba léegi, maa ngi ci ay loxoom. Yee ma gisoon sama benn grand buy def DJing, mu neexoon ma trop, moo ma booleeg sax professeur G-Base, dem si la yàlla DJ Paul, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Man 98 laa commencé jàngale ba tey, ça fait plus de 20 ans tey maa ngi continuer di jàngale. Kon loolu côté académique bi la, mais li ñu fekk ñuy def mooy côté artistique bi, créativité bi. Léegi loolu yëpp soo ko jàngee, lan la lay jariñ? Loolu nga ñu fekk di def nii.
Parce que jël naa fi mix up champion Sénégal en DJ. Yee dem naa fi en dehors Sénégal. Maa ngi accompagner tamit ak ay artistes yi gën a mag fi Sénégal.
Ñu ne nag am na lu yees yoo xamante ne dañ koy gis ci wàllu musique, rawatina li nga xamante ne mooy wàllu rap wala hip hop, bokk rek ci disque vinyle yi nga xamante ne ñu bëri dañ ko doon sànni, muy ay platine itam. Loolee la ñuy jëfandikoo jamono ji ngir génn ci beneen musique boo xamante ne dafa méngoog jamono te mu neex lool.
Ibrahima Diouf, jërëjëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Saara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.